شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moo sañ, moo nangu, nga tooñ ko, jéggalu ko, mu jéggal la. Yal na Yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar. Waaye bu Yàlla yam ci njéggal googu, Yàlla na jéggal képp koo xam ni mus na teg tànkam ci jumaay ji, yal na Yàlla jéggal ko. Di nuyu bu baax nag waa dëkk bi yépp, di leen ñaanal, waaye di ñaanal sunu mag ñi, yal na Yàlla sàmm leen, defal leen wér. Mag ñi jiitu ji tam, yal na Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana, woyofal suuf ci seen kaw. Sunu waxtaanu tey, mbokk yi, ñi ngi ko jëmale ci cant. Luy cant? Cant mooy lan, mbokk yi? Ci la waxtaan wi jublu. Mbokk yi, at-taazimu ca moom la ñuy tudde ak màggal. Màggal nag, buñ ko waxee, baat bi ci arab hiya shukru, mooy ak cant, lillaahi, mooy sant Yàlla. Yàlla defal la xéewal, nga ni danga koy sant ndax xéewal gi mu la defal. A shukru lillah. Waaye wa maana shukru, bu nu waxee maanaam cant nag, sant Yàlla, mooy huwa hamdu ni'ma, mooy jaam bi Yàlla defal ko xéewal, mu sant xéewal googu, mooy baatub shukru, hamdu ni'ma. Wa izhaaruha, Yàlla defal la xéewal, nga feeñal xéewal gi ni Yàlla kat defal na ma xéewal, kon xéewal googu faaw ma feeñal ko. Lillahi taala, ca Yàlla rekk tax xéewal googu dama koy feeñal, waaye feeñal gi Yàlla rekk a tax ma di ko feeñal. Kama warada fi axbaari Daawuda alayhi salaam, comme ni nga xam ni noonu la rote ci xibaaru yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Mbokk yi, yonent Yàlla Daawuda, kenn ku nekk xam na ni moom dafa taxaw ni sunu boroom: "Man dey, kayfa ashkuruka, naka laa lay sante?" Yonent Yàlla Daawuda dafa wax sunu boroom ni ko: "Naka laa lay sante?" Lu tax mu ni ko naka laa lay sante? Ca mooy: "Ilaahi, kayfa ashkuruka ala ni'amika alkasira." Xéewal yi nga ma defal bari na bari goo xam ni xéewal yooyu mënuma cee sant, ndax xéewal gu ma xool rekk bëgg la cee sant, geesu gis geneen xéewal gu ko gën a rëy. Moo tax mu ne ko: "Kayfa ashkuruka, naka laa lay sante, ala ni'amika alkasira, ci sa xéewal yu bari yi." Ndax Cheikh Ablaye, soo tàllalee loxo mu nangu, Yàlla. Nga sol mbubb mu jekk, Yàlla la. Nga mën a dox dem ca tool ya, Yàlla la. Nga bay ba wàcc, mën a ñëw lekk ba suur, yëg ni suur nga, Yàlla la. Moom bi mu xamee ni yooyu yépp Yàlla la, moo tax mu ni ko: "Kon ci ban xéewal laa la mën a sant, ndax xéewal yi nga ma defal dafa bari?" Kayfa ashkuruka ala ni'amika alkasir, sa xéewal yi dafa bari, allati asdaytaha ilayya, xéewal yi nga ma yu sa mbërtal dafa bari ba xaw ma ban laa la ciy sante. Moom la yonent Yàlla wax Daawuda sunu, moom la yonent Yàlla Daawuda wax sunu boroom. Fa awxa Allahu ilayhi, Yàlla daal di koy wax yu yenkewel ko ni ko: "Iza arafta zalika faqad shakarta nii." Boo xamee loolu rek, sant nga ma. Ndekete kon cant gi du caagi nag sax na toog naa maa ngi sant Yàlla, maa ngi def nangam, maa ngi def nangam, waaye nangu gi mu nangu ni Yàlla moo ko defal xéewal yépp rek, Yàlla nee na bu xamee loolu sant na ma. Kon ndekete cant gi mooy xamal ni Yàlla moo la defal xéewal yi, nga nangu ni Yàlla ma defal xéewal yi rek, yaa ngi sant Yàlla.
Moo tax mu ni ko isa arafta zalika, soo xamee ni loo am mën a rek, faxad shakarta ni, sant nga ma. Mbokk yi, cant, a shukuru fi luga, baatub cant nag ci langage, ci langu arab, bu nu koy firi mooy alkasfu, mooy muri dara, muri loo xam ni lu nëbbu la woon. Tey Yàlla defal na la xéewal, xéewal gi nit ñi xamuñu ko, waaye nga muri ko, xam ni xéewal gi kat dafa nëbbu, waaye dama ko bëgg a feeñal. Mu ni loolu rek mooy cant buñ ko doon firi baat bi, a shukru fi luga al kasfu. Wa ginnaaw feeñal googu nee na wal izhaaru bi ni'ma, mooy nga feeñal xéewal, xam ni Yàlla kat lim ma defal ci xéewal kenn bu ma ko xayma woon mënuma koo xayma, waaye dinaa ko ci sant ci xéewal yooyu. Nangu ni lii lépp Yàllaa ma ko defal nag. Cant gi mooy nga nangu ni lépp Yàlla, du kenn, Yàlla rek la. Moo tax yonent Yàlla Daawuda moom ba mu xamee ni li ko Yàlla defal dafa bari, mu ni ko Yàlla naka laa lay sante, ndax li nga ma defal dafa bari, xaw ma ci lan laa lay sant. Mu ni boo xamee ni maa def lépp rek, faxat sakarta nii, sant nga ma. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme sant mooy feeñal xéewal gu la Yàlla defal, nga feeñal xéewal googu ba ñépp gis ko. Ablaay, da ngay gis ñu bari tey li nga doon defandoog say moroom, du caagi nag da nga leen caa man sax moo tax Yàlla jox la ko bàyyi leen, waaye sa wërsëg la Yàlla na ma jaare ca loola mu jox la ko, xañ ko ña ca des, ña ca des mu jaarale leen feneen. Su ko defee loolu cant la. Sëñ Ablaay, boo xoolee ku mel ni monsieur Sawaare Xayaar, bi muy jàng ñu bari la doon jàngandool. Monsieur Top di Ali Top, moom itam ñu bari la doon jàngandool. Monsieur Sarr doyen ñu bari la doon jàngandool. Waaye ñooñu am na ci ñoo xam ne tey ña ngay def leneen, ñoom ñi ngi def lii. Lii ñuy def nag, nañ ci sant Yàlla bu baax a baax, xam ni seen wërsëg ci ne Yàlla jaare ko foofu. Ña ci nekkul seen wërsëg nekkul tam, xañ na Yàlla jaarale ni ñii kat warunoo amee fii wërsëg. Kon loolu lépp xeeti cant la. Nit ki lu dal ci moom mu delloo ko Yàlla. Ca cant nag sëriñ bi dafa am lu ama am solo lu ci xew, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni awwalu man yudaa ilal janna, ñi ni jëkka woo ñu dugg aljana bu ëllëgee yawmal qiyaama, bis pénc ba, ñi ni jëkka woo ñu tàbbi àjjana, allazina yaxmaduuna Allaha, ñi doon sant Yàlla, bu ëllëgee ñoom la Yàlla di jëkka woo ñu dugg àjjana. Sant Yàlla ci xéewal yim la defal. Moo tax fi saraayi wa daraayi, ndax nag Ablaay cant day nekk ci bi nga amee mbégte rek? Mu ni déedéet. Fi saraa, bi nga amee bànneex santal, wa dara, bi nga amee naqar tam santal Yàlla, ndax lépp Yàlla. Mbégte mi nga am bay sant Yàlla la ko jox. Bu dee loo tuddew naqar tam, yow yaa ko tuddew naqar, waaye mbégte la war a doon ci yow, ndax jëkke woo ko ca doo ko mujje, Yàllaa ko dogal. Kon ñi nga xam ni lu xew ci ñoom, moo xam bànneex la, moo xam safaan la, waaye ñoom yépp dañuy sant Yàlla, xam ni lii moo tax ñu jàngale ko ci bind bu gàtt, daan ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bu dee safaan la, lii de ca Yàlla la jóge, ca ñun ñépp ca Yàlla lañ jëmaat. Moo tax muy wax ba tey ni ñi nga xam ne ñoo doon sant Yàlla ci àdduna, baatub sant boobu da leen di topp ba yawmal qiyaam. Wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ëllëg bu leen Yàlla réglé ba tàbbal leen àjjana, li ñuy mujj a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun de ñi nga sant Yàlla mi nga xam ni mooy borom mbindeef yi wàcce woon nu ci àdduna pour ñu jaamu ko. Mbokk yi, sant dafa am solo. Boo gisee Alxuraan di wax ni alam taraw anna Allaha saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa asba alaykum nicmatan zahiratan wa batina wa min annaasi man yujaadil fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Yàlla di wax ni xanaa xamu leen ni man Yàlla maa leen tàggatal asamaan ak la nekk ci asamaan. Yàlla moo tàggat asamaan ba tax niir yi du wàcc ci sunu kaw, waaye niir yi buy wàcc xéewal lay wàcce, muy ab taw la ko sunu boroom di def. Taw boobu nag fu mu laal dafay am barke. Moo tax Yàllaa ko tàggat, maa fi samaawaati, moo tàggat asamaan ba asamaan wàccul ci sunu kaw daanu ca gisuñu lenn lu ko téye. Loolu lépp sunu boroom a ko tàggat, maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Waaye yemul ci loolu, li nekk ci kaw suuf it, suuf li ci nekk lépp Yàlla daf koo tàggat ngir doomu aadama. Moo tax tey sëñ Ablaye, suuf loo ci def dagan na, ndax Yàlla da koo tàggat pour doomu aadama dëkke ko, pour doomu aadama dundal ko.
Moo tax nga mën a jóg dem fekk suuf si, nga daal di tuur ndox ci kaw suuf si, ca doo ca am bàkkaar. Lu tax? Yàlla daf koo tàggat ngir doomu aadama. Kon yooyu yépp jullit bi war na koo xam di ci sant Yàlla. Wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Waaye Yàlla sa mbërtal nag ay xéewal yoo xam ni yu feeñ la ci jaamam yi, waaye sa mbërtal ay xéewal yoo xam ne yu nëbbu la ci jaamam yi. Lépp jaam bi war cee dellu Yàlla di ko sant. Waaye nag la mu tëje mu ni wa mina naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ni man yu jaadil fillah, ñoo xam ne dañuy werante ci Yàlla rek bi xayri ilmin, waaye la ñuy werante tegunu ko fenn. Wala hudan, tegunu ko ci ak njub ak xam, wala kitaabin muniir, tegunu ko ci téereb suñ borom bi nga xam ne mooy alquranul karim. Te foo leen fekk tey ña ngay werante, islaam nee na nii, Yàlla nee na nii, yonent bi nee na nii, ca ñoom li ñuy wax tegunu ko fenn. Moo tax alquran di wax ba tey ni gis nga sëriñ bi, bi nga xamante ni Suleymaan Yàlla nattu na piccam ma gisu ko, hudhud, mu koy seet ba ni tey de bu ñëwee andilu ma benn nouvelle bu baax dinaa ko mbugal. Hudhud ba mu ñëwee daf koo andil ni ko dem naa ci benn dëkk boo xam ni jigéen laa fekk mu fay gouverner, jigéen daal laa fekk mu yor seen lépp. Suleymaan bindaat ab leetar jox picc ma ni ko demal nga waddalal ma ko ca paleem ba. Ba mu demee waddal ko ca pale ba, fekk Suleymaan dani jigéen ja nag ma wuy si ci Saba, nag ma wuy si Saba. Ba jigéen ja àndeek ab armeem ak léppam ñëw ca dëkk ba, Suleymaan lu mu wax ba jinne ji, ba jigéen ji duggee ci dëkk bi, Suleymaan dani jinneem yi kan moo may indil sees ba muy toog ca pale ba. Jigéen ji jóge na fu sori ñëw, Suleymaan ne jinne yi mu yor kan moo may indil sees ba muy toog ca pale ba. Jenn jinne ni ko man de mën naa koo indi balaa ngay jóge fi nga toog, ma dem jëli ko ñëw tegal la. Waaye am menn malaaka ni ko loolu dafa yàgg, wala jeneen jinne ju gën a mag ëpp expérience ni ko loolu day yàgg pour nga jóge fii ma soog koo indi, waaye man xefa xippi mën na maa jëli sees ba muy toog indil la ko fii ci sa pale bi. Suleymaan ni ko demal nga jëli ko, ci xefa xippi mu jëli ko indi. Waaye gis nga Suleymaan loolu lépp ba mu amee lan la Suleymaan wax? Waxaala haza min fadli rabbi, lii day ngëneelul sunu borom la rek. Sunu borom tàggatal ma mala yi ak jinne yi ba lu nu wax ma dégg ko, ma leen di digal ñuy def, ma leen di tere ñuy bàyyi. Sëriñ bi loolu tey bu ko fekkan Yàlla nit la ko may ci sunu jamono ji, day fëggub dënn naan mën a. Ca loolu sëñ bi ñu ngi koy gis saabu ne yaa ngi koy gis ci plateau yi, sëriñ boo xam ne day toog tariyaax, waaw lii mën a leneen lu la ci waay wax du moom man la. Ca lépp boon ko toppee ba ca fin ba naka sudul noona lay doon. Moo tax yonent bi jàngale woon ni laysal munajjimuuna ala shay'in walaw sadaqu, ñi nga xam ne ñooy seet di wax waxuñu dëgg, doonte wax nañ dëgg waxuñu dëgg. Lim ci jublu mooy bu nu waxee dëgg daa tombe, mais du ñoom ñoo ko amal. Laysal munajjimuuna ala shay walaw sadaqu. Moo tax Suleymaan mënan naa fëgg dënnam ni man lu jinne wax xam naa ko, lu picc wax xam naa ko, lu njanaaw wax xam naa ko, lu bàyyi ma wax xam naa ko, waaye waxul loolu. Lu mu wax dani xaala haza min fadli rabbi, lii day ngëneel la rek lu bàyyi koo ci suñu borom. Waaye nag lu tax Yàlla jox ma ko? Li yabluwa ni, Yàlla daf may nattu. A ashkuru, ndax damay sant, am akfur, wala dama koy weddi ci xéewal gi mu ma defal. Boo fëggee sa dënn ni man a rek weddi nga, au lieu que nga naan ya weddi naa Yàlla. Weddi Yàlla du loo xamante ni nit daf koy wax ci làmmañ ni weddi naa Yàlla, déedéet. Bu la Yàlla defalee xéewal rek nga fëgg sa dënn ni lii mën a weddi nga Yàlla. Moo tax Suleymaan fëggul dënnam dani lii de Yàllaa ma ko jox, mais Yàlla daf may nattu. Lu may nattoo? A ashkuru, ndax damay sant, am akfuru, dama koy weddi. Wa man shakara, ku sant Yàlla, fa innama yashkuru li nafsihi, sa bopp rek nga santal. Ku sant Yàlla sa bopp nga ko defal. Lu tax nga defal ko sa bopp? Ndax ñiy jëkk a dugg aljana ëllëg mooy ñi nga xam ne ñoo daan sant Yàlla ci kaw suuf. Wa man kafara, waaye ku weddi Yàlla, fa inna Allaha ganiyun karim, Yàlla day boroom koom la waaye ku tedd la. Ku weddi Yàlla tam sa bopp nga ko def, waaye Yàlla daal nee na ku ma sant rek sa bopp nga ko def, waaye ku ko weddi tam sa bopp nga ko def. Moo tax Suleymaan weddiwul sunu boroom, fëggul dënnam ni man a, waaye daa delloowaat lépp Yàlla. Moo tax mu wax, Yàlla daal di koy continuer di ko tagg, waxaala aydan i'malu ala Daawuda shukran. I'malu, cant gi jëf leen ko nag, cant gi ngeen di wax jëf leen ko. I'malu ala Daawuda shukran. Waaw, Yàlla ni leen yéen ñooñ Daawuda liggéey leen, jëf leen, ndax man Yàlla nee naa leen merci. Waaw, defe naa ku dem ba Yàlla ni la jërëjëf, sant naa la, i'malu ala Daawuda shukran. Ca Daawuda mooy waajuru Suleymaan mi nga xam ne mën naa fëgg dënnam fëggu ko. Moo tax Yàlla dafa jéggi Suleymaan ni i'malu ala Daawuda, dugal Daawuda ci biir shukran. Du taagi nag ni santul Suleymaan, waaye daf koo jéggi. Maanaam loolu day am solo. Léeg-léeg ñu tudd koo xam ni ban ko tuddee am na ñun tuddaale ci biir, waaye da leen a jéggi ñoom ñëpp, daal ni i'malu ala Dawda. Bu waxee ala Dawda, yéen ñooñu Dawda ca Suleymaan, Dawda jur ko, mi ngi ci biir. Moo tax mu ni ko liggéey leen, jëf leen, wa xalilun min ibadiya shukur. Bari ñu néew nag ci sama jaam yi ñoo may sant. Imaam, Yàllaa ko wax ni ñu néew dinaa leen defal xéewal, waaye du ñu sant. Moo tax sëriñ bi ba mu demee liggéeyi liggéeyam bu rëy boobu, ca mooy génn gi mu génnan dem liggéeyali boroomam, liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu mu jàppe ko bisub sant Yàlla, bis boo xam ni Yàlla daf ko cee defal xéewal, xéewal goo xam ni gis na ni xéewal gi yaatu na, kenn ku nekk mën na cee am. Mën naa dugg néegam di sant Yàlla, di jàng Alxuraan, di jàng xasida, di zikkar, mais defu ko de. Dani dama bëgg ngeen santale ma sama boroom. Mais nun koy sante nag, nan la ñuy sante, nan lañ koy santalee Yàlla? Moo tax sëriñ bi wax ko ci, wax na ci ay bayit yu gàtt: alhamduli xaqil mubin. Maa ngi sant ki nga xamante ni mooy Yàlla, sant goo xamante ni gu bir la. Man ka nga xam ni kawnuhu ak nekkam yabin feeñ na liya ci man. Boo ki nga xam ne ak nekkam feeñ na ci man muy Yàlla, nee na kooku maa ngi koy delloog sant. Ahmadu rabbiyal karim, mu ni dinaa sant sama borom bu tedd bi, man Xaadimu rasul, hamdan kasiran la yarim, cant gu bari goo xam ni nag dootuma ko arrêté. Maanaam ñun nag suñ problème mooy loolu. Man ngaa tàmbali lu baax tey, comme ni ko Fall bu sa waxe woon, ab jullit yi am na ci ñu danoo mel ni gubu dugub, tamilu ahyaanan wa tafiidu ahyaanan. Léeg-léeg nga jub, léeg-léeg nga jeng ba bëgg a daanu. Sëriñ bi daa di ni sant gi ma koy sant du ma ko arrêté, ca mooy la mu waxoon ca mooy bu ni lahu shukuri bila kufuri. Sant naa ko ca dootuma ko weddi. Sant naa Yàlla ca sant gi ak weddi du ci topp. Man na maa sant Oustaz Moustapha Guèye, boo ëllëgee ma gis lu mu def loo xam ni boo demee sax da koo rëcc, ma daa di weddi ni moom maa ngi ko doon sant Yàlla. Nag sëriñ bi moom nee na lahu ñeel na ko sukkuur yi ak sama cant bilaa kufuurin, waaye duma ko weddeeti. Moo tax mu ni musalliyan, maa ngi julli alal karimi, ci ku tedd ki di yonent bi, xaada moom mi nga xam ne moo wommat alwara mbindeef yi lil mun ay mi jëmaleen ca Yàlla. Yonent bi dara andi ko wulu, dara andiwu ko lu dul wommat mbindeef yépp yóbbu leen ca Yàlla, amul leneen lu ko andi. Chakartuhu, mu ni maa ngi koy sant. Mel ni dañ ko ni lu tax ngay sant sa borom? Mu ni is ba nga xam is ngir xasani jagleel na ma bi xidmati ci may liggéeyal almaaxisani ka nga xam ni boo ko liggéeyee lay liggéey ba day far ay bàkkaar, ca mooy njool Màkka. Liggéeyal yonent bi day fari bàkkaar. Moo tax yonent bi ku jara liggéeyal la. Wa man yakun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu usda fi ajamihi tajim, ca wala xadd karam naa. Mu ni sëriñ bi wax na fa ni képp koo xam da ngaa jóg liggéeyal yonent bi rek tax laa jóg, nee na gaynde sax bu tase woon ak yow, gaynde ga day paralysé. Moo tax li mu am lépp mu am ko ndax dafa jóg liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi képp ko tax na jóg. Moo tax mu ni bi xidmati maaxisani ka nga xam ne boo ko liggéeyalee liggéey ba dalay faral ay bàkkaar. Saa xidmatin fil alani, liggéeyal naa ko ci lu bir lahu wa fakkal wala mi, waaye liggéey bi ma ko liggéeyal tax na léppi coono yu doon dal ci man, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feccil na ma ko. Moo tax sëriñ bi radiallahu anhu yaabudu rabbahu, moom da daan jaamu boroomam, wala yushriku bihi, ca daaw ko bokkaale. Waaye waxuma sëriñ bi daawul bokkaale boroomam, waaye la gën a garaaw nag mooy wala yuridu aydan an yuxaalita man yushrika bihi. Sëriñ bi musul bëgg a toog ak koo xam ne day bokkaale Yàlla. Moom boppam daawul bokkaale Yàlla. Ñu ne ndax ca la yam? Mu ni déedéet, ni ma ko bañ a bokkaale, bëggumaa toog ak koo xamante ni day bokkaale Yàlla. Wala yuridu an aydan an yuxaalita man yushrik bihi. Kuy bokkaale Yàlla, sëriñ bi bëggut a toog ak moom. Lizalika kaana yazummul mustaamarin. Moo tax sëriñ bi ŋàññoon tubaab yi lool. Sëriñ bi kuy bokkaale Yàlla yaa ko bokkaaleel sa bopp, waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu musta bokkaale Yàlla. Koo xam ni géej gi nga duggan di dem Maayombe, bi nga nekkee ci bato bi, sëñ Ablaay, xam nga lu mu doon wax géej gi? Yaa baxru waxit wala tusallis. Géej gi kenn lal Yàlla, waaye bu ko bokkaale.
Ku dem bay wax ak géej naa ko kennalal Yàlla te bu ko bokkaale, kon kooka du bokkaale Yàlla. Moo tax léeg-léeg nga dégg nit ni Sëñ Tuubaa Yàlla la, Sëñ Tuubaa Yàlla la. Ca léeg-léeg ki koy wax amul benn argument bu mën a teg ba ni lii moo tax ma wax ko. Du xam-xam la ko waxe, du dara la ko waxe. Xasida yi sëñ bi bind sax, boo ci génne woon benn bayit ni ko bayit bi lu mu wax xamu ko. Ba pare mu mën a taxaw ni sëñ bi Yàlla la. Ca sëriñ bi weddi boppam, weddil ko boppam. Yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidun. Mu ni ñi nga xam ni ñoo naan Yàlla am na ndend, nee na ñooñu ay dof lañu. Kon sëñ bi tontul na boppam. Képp kuy bokkaale Yàlla ca Sëriñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom boo génne na boppam, nee na yow ab dof nga. Yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim. Mu ni man lam yakun lahu waladun aw walidun, ku amul wayjur, amul doom, amul dara, noo koy bokkaale kenn? Moo tax daawul bëgg a bokk ak kenn koo xamante ni day bokkaale Yàlla. Bi tubaab yi xamee loolu nag, hum qaamu bi ixraajihi min masqati rasihi, ci lan jóge ni kii nag nan ko fi jëlee, yóbbu ko fii mu juddoo, yóbbu ko feneen, ndax buñ fa demee dina bokkaale Yàlla. Waaye ban koy yóbbu ci biir la doon bañ a sax di wax ni géej gi la tusallis waxit wala tusallis, kon kooko du bokkaale fa mu jëm. Summa nasha alxadimu haada al abyaat xaysu qaala, sëriñ bi daal di wax ni axrajtumuni, génne nan ma, naatixiina bi anna nii, wax ni man mii kat abdun, ab jaam la, Abdul ilaahi, jaamub Yàlla la, wa inna nii la mujahidun, te damay jihaad. Tubaab yi xam nañ ni kii jaam suñ borom la, waaye defe nañ ni jihaad lay fexe. Jihaad lay fexe. Lu tax ñu defee ni jihaad lay fexe? Ndax sëriñ bi fu ñu ko teg, mbooloo may dëlëf dëlëfi di ko fa fekk, fu ne nit di fa jóge. Ba tubaab yi sax biñ ko defee, baat bi xuma nun koy waxee ci tubaab, résidence surveillée, biñ ko ko defee ci Njaaréem, téewul nit ñi di jóge fu nekk di ko fa fekk, di ñëw, ku ñëw rek tàllal sa loxo mu tifli la. Ñu ni mi ngi waaj ab guerre. Ba tubaab bi laaj ko ni ko: "Waaw, lii lu tax nit ñi di fi ñëw? Ndax da nga lu tax ku xëy rek jëm si fii?" Ca la waxe woon ni saa nafain bi laa dararin, damay boroom njariñ loo xam ni du ma lor kenn. Wa zannu, ñu yaakaar ni annal madafia indana, jàpp nañ ni sëriñ bi dafa yor arme bu mu war a xeexe. Wal kullu minhum zuqilan wa yuxaasidu, kenn ku nekk ëmbal ko ak mbañeel ak coxor, defe ni kii jihaad lay fexe, jihaad lay fexe. Waaye nag lam leen tontoo mu ni inni naka man ujaahidu, damay jihaad. Waaye ñu ni ko: "Sëñ bi, ci lan ngay jihaad?" Mu ni bil ulumi, ci xam-xam, wattuqaa, ak ragal Yàlla. Xam-xam bi may jihaate mooy li may jihaate mooy xam-xam rek ak ragal Yàlla. Ca loolu kenn ku nekk teg na ci sa bët nit ki, abdan xadiman wal muhayminu shahidun. Mu ni damay jihaate xam-xam ak ragal Yàlla, waaye jihaat jooju may jihaat nag, ab jaam laa buy liggéeyal yonent bi, wal muhayminu ca Yàlla, shahidun, mi ngi may seede. Kon kay bul ko bokkaale teeg Yàlla. Yow mi koy bokkaaleeg Yàlla, bàyyi ko, ndax sëñ bi génn na, bul ko dugal, sa bopp ngay dugal yow. Moo tax génnam googu nag mooy tolloog 18 fan ci weeru safar. Ca moom la bindan ca wayu siiw ya ni xarajtu yawma sabti 18 li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Maa ngi génn ci bisu 18 fan ngir liggéeyali rasulullahi ci weeru safar. Li ñuy jeexale, mbokk yi, lan moo tax ñuy màggali Tuuba? Baay Njaga, màggal gi kenn ku nekk foo nekk nga ko fa daan defee. Booba doon na neex ci ñoom Moustapha Wade ñi nga xam ni luñ togg mën nañ koo jëfandikoo ci seen biir. Waaye sëriñ bee ko wooteel boppam, sëñ Fàllu Mbàkke moo ko woote. Ñu ni bokk na ci booba màggal gu njëkk gii gu sëñ Moustapha gi nga xam ni ci la sëñ bi wàcceeb liggéey, ñu denc ko Touba. Màggal googu daa demoon ba dominer màggal gi, ëpp ko doole. Sëñ Fallou bi mu toogee moo ko wootee. Lan la wax? Qaala, mu wax ni moom Cheikh Mouhamadul Fadil: amartukum maan, maa ngi leen di digal yéen ñëpp, ala wajhi tajdiid, ci jëmmi beesal nag, ñu beesalaat màggal gi, wa tawkiit, ak gën koo feddali, gën koo jàpp, bil ijtimaa, ci nu dajo ñun ñëpp fii Tuubal Mahruusa, ñu daje te dëkk ba nu wormaal ba. Kon dëkk boobu, sëñ Ablaay, ku fay dem di màggali war ngaa xam la la fa yóbbu. Kon nag sëñ imaam, ñaari baat dafa am: màggali ak màggal.
Màggali ak màggal. Nit ki mën naa toog fii demul Touba waaye màggal na. Nit ki mën naa dem Touba tuddoo ni màggali na waaye màggalul. Kon faaw li tax sëñ bi woote màggal, faaw nga def ko. Bu ko defee nga am ni màggali naa, màggal naa. Waaye Imaam Maguette Sarr mi toog fii ba weeru màggal teroo, mu commencé génneb kaamilam di jàng, bis bu ne mu jàng ab xisib wala ñaar. Ban ni tey la màggal gi, ca yoor yoor mu xëy tëj kaamil ba, xat mu ko ñaan, jox njabootam ñu lekk. Nit dem na Tuubaa mu ëppal ak màggal, ndax loolu la sëñ bi bëggoon. Moo tax mu ni lu tax li taazimil yawmi, ngir màggal bis bi, taxariyan li mardiyatin, ngir sàkkoo fa aw yiw, ngërëm, ak beesal am li nga xam ni mooy beesal ngeen am seen saxaadatu daaray ni bu ëllëgee. Bi chartin, ci charte bii nag la nit di amee màggal. Baylaat charte bi mooy ban? An laa yakuna lahwun, caaxaan du ci am, wala laibun, am po du am. Booy màggali da ngay fas ni man damay màggali, lu ma yóbbu li sëñ bi woote moo tax may dem. Waaye dew ma rek kër diw de lan togg, kër baay diw de lan togg, nangam nangam, yooyu moo la yóbbu Touba. Yow dem nga Touba màggali, waaye màggaloo, màggaloo, ndax sëñ bi wooteewu ko noonu. Moo tax mu ni na ci po génn, lahwun wala aybun. Bal mu ni li am, azimuhu, màggal leen ko, bi tilaawatil quraan, ci njàngum alquran, wa zikrullahi, ak tudd Yàlla, bi anwaihi. Gis nga bi mu waxee alquran moom benn la, benn alquran la, waaye zikrullahi, tudd Yàlla nag ci ay façon. Kii mën nay wax laa ilaha illallah, kii di wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Nu ko waay defee ci yooyu baax na. Màggal leen ko ci jàng alxuraan, tudd Yàlla ak nu ngeen ko ci façon ya, wa qiraatul xasaayidi, ak jàng xasida. Waaye nag way taamu taami, ngeen leel aw ñam, joxe aw ñam ñu lekk. Ñi nga xamante ni jóge nañu fii, war na noo bàyyi seen waa kër yi, seen njaboot yi, bàyyi leen loo xam ni bu bisu màggalee ñoom it ñu yëg ni tey la màggal. Buñ demee Tuubaa tam war na noo yóbbu loo xam ne fu nu dal dinañ xam ni tey jii la màggal. Waaye wër rek kër goo génne dugg ca ga ca des, kër di wa dàq, dañ lay jox nangam, dañ lay jox nangam, yooyu defe naa bëriwul solo. Wa taawuni, ak dimbalante, wa musaadatul masakin, ak dimbali ñu néew doole ñi tam, nga sarax leen. Wasilatu rahimi, jokk bokk, xam ne am na sa mbokk yu nekk Touba nga gëj leen a gis tam, nga dem jokk leen, fexe ba gisanteeg ñoom. Am na ñu fa ami mbokk ca duñ fa jaar. Wasilatu rahimi wa ziyaaratu saalihin, ak ziyaare ji nag nit ñu baax ñi. Boo demee nga fekk nit ñu baax ñi, nga di leen ziyaara. Kon daal lii mooy li nga xam ni moo xàjjale màggal ak màggal yi. Nit mën naa nekk tey ba màggal. Ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne nag ñooy waaj a dem Touba, bu ñëwee yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, sàmm leen ba màggal, waaye delloo si ñëpp ci jàmm. Ñi fi des tam ñu nekk ci jàmm, dund ay màggal yu baree bari ci jàmm ak salaam. Ñi ngi gàttal foofu di wax axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.